كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل.
Alhamdulillahi alwaxidi alahadi alfardi alsamad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nacmuduhu wa naskuruhu ala ma ancamana min altawxidi waltasdiqi alwaxid sayidina wa mawlana Muhammadin alfarid alayhi wa ala alihi wa sahbihi aska zalamay alwaxid. Wa baxdu, fa innahu lama manna allahu bi ahli kulli qarnin bi waliyin yasluku bihim tariqa alhuda wa yacidu bihim xan subuli rada. Wa manna alayna ahli alqarni arrabixi alxasar bi qurrata ayunina sayxina wa sayxi almuslimin Ahmad bni Muhammad ibni Habibillah xafisahu llahu taala wa sakara sacyahu wa tawallah almaaruf lada alxaam bi Cheikh Ahmad Bamba almakkiyi qadimi nabiyi almakkiyi sallallahu taala alayhi wa sallam wa radiya anhu wa karam wa radiyallahu taala an ibnihi wa muridihi wa xalifatuhu assalis assayqina Cheikh Abdul Ahad nafaana allahu bi barakatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yu tedd yi, bokki jullit yi nekk ci jataay bi yépp, ginnaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayidul awalin wa sayidul axirin sayiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noo ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu ànd ak siyaar ak ñaan di ko teg ci loxol sang bu tedd bii di Sëriñ Moodu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad moom Seyxul Xadiim, di ñaan nuyoo boobu mu tegal nu ko ci loxol jëwrinam magam ju tedd ja nga xam ne mooy jëwrini Seyxul Xadiim di Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Ahad, waaye mooy jëwrini Sëriñ Tuubaa. Ñuy ñaan nuyoo boobu mu jàllaleen nu ko ci Seyxu Suyuxi ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo nekk jataayub Seyxul Xadiim. Noo ngi ñaan suñu boroom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéene lépp mu àggale ko saaxiran wa baatinan. Noo ngi siyaare sang bi bu baax a baax a baax, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bii, di amaat xol bu sedd guyu ak mbégte mu yaatu ci dikk gi ñu dikkaat bokkaat ak yéen jataay bii ca barab bu tedd bii, di ci sant suñu borom bu baax, di fàttaliku it li nga xam ne moom la maam Cheikh Mbay waxoon keroog ba ko Cheikh Mouhamadul Fadil seete ca Louga. Cheikh Mouhamadul Fadil dafa bàyyi ko Touba dem Louga seeti maam Cheikh. Maam Cheikh Mbay jël xalimaam ne lillaahi qawmun isaa allu bi manzilatin allan nada wa allat fil jawwi anwaaru. Mu ne askay suñ borom def na ay jëmm yoo xam ne barab bu nu wàcc jawwu ja daal di leer, borom basiré yi xam ne barab ba am na gan. Mu wax ne tastaaxuhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru. Mu ne askay gaa yooyu day pàkki suuf yi dañu leen di namm ni suuf su bekkoor di namme ab taw. Loola ba mu ko waxee sëñ Fallu daa jël xalimaam ne ko sëñ ma ne maam Cheikh wax nga dëgg, isa laqiitahumoo aw kunta saa'irahum bi yumnihim faaraqat ka dëhra aw saaru. Ñooñu ko taseeg ñoom wala nga siyaare leen, seen barke taqale la ak bakkaru adduna ak bopp alaxira. Ndax isi ziyaaratu talxaa kullu makrumatin wa yantafi bi liqaa'il faqru wal aaru. Siyaare gi nga leen di siyaare ci la ngay ci ngay taseeg bépp teraanga, gàcca ak ñàkk. Siyaare gi nga leen di siyaare ci lañ lay dëddoo ba faaw. Ndokk nag bi nga xamante ni ku bokk ci ñooñu mi ngi ci jataay bii di Sëriñ Modou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Noo ngi ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral ba bis bii mu yàgg koo ànd ak mboolem taalibe yi. Noo ngi yëkkatiwaat nuyoo bu tedd bu ànd ak siyaar di ko jaarale ci loxol Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Jong mii, sëñ Mouhamadul Mamoun Jong, ñu mu jàll ci oustaz Mbay ak mbooleem aimma yi fi nekk yépp. Naka noonu it la ñuy yëkkatee ab nuyoo boo xam ne dañ koy teg ci loxol Sëriñ Cheikh Guèye Mii nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa ci Douala, di magi Sëñ Omar mii, moom it mu jàll ci mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Soxna yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Xanaa waxtu wi dafa xat, dañuy tënk, ndax dafa baax rek ci li ñu wax ne man araqa waliyan fa ka annama ahyahu. Dañu ne boo taarixalee waliyu, nitu Yàlla, waxtaane dundam, biographie am, ba ñi ko xamutoon xam ko, ñu ne day mel ne da nga koo dundal, da nga koo delloo siwaat. Loolu nag moo tax nu bëgg a jël ay kàddu yu gàtt, ndax ni ñu waxe waxtu wi ak ni mu xate. Waaye nu xam ne ki ñu bëgg a waxtaane moom, lu waxtu xat-xat manees na koo waxtaane, waaye lu waxtu gudd gudd it mënee su koo peeg, ndax kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nag mo day doomi Sëriñ Touba. Xam nga doon doomi Sëriñ Touba rek day daraja joo xam ne sëriñ bi daa wax ne soxli bi jeex yi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Daa ñaan boroomam doomam ju nekk buy agsi ci njobbaxtalu xam boroomam ak njobbaxtalu kawe moom lay indaale ci àdduna. Moo tax am ku masalaat Cheikh Mamadou Bachir diggante doomi Sëriñ Touba akub sëtam nu ñu demee. Sëriñ Bachiru ne ko sëtub Sëriñ Touba boo xam yoo xam ne fanweer lañu jàng alxuraan ba wattu ko di jaamu seen borom, mësunoo jàdd. Buñ jëlee seeni jëf ñu dund 70 at, ñu jël seen jëf teg ko ci balance, jël jëfi benn doomi Sëriñ Touba ju jigéen teg ko ci balance, doomi Sëriñ Touba ja daf koy daaneel. Kon da ngay gis ne kon doon doomi Sëriñ Touba daraja ju kawe kawe la. Sëriñ Abdou Lahad nag wëlbatikuwaat doon ñetteelu xalifab Sëriñ Touba. Mu mel ne bis bii ñuy daje it di ko fàttaliku mooy bis bi mu gane woon àddina. Bis bi nag Sëriñ Touba ci boppam moo njëkk a màggal bis bi, ndax mbooleem li ñuy def ci fonk bis, Sëriñ Touba da koo defoon ci bis bii, muy bernde yi nga xam ne dañ koo yendoo keroog ci njaareem, di diggante lekk ak naan. La ca des itam mooy la mu waxoon mag ñi dajale leen, sëñ ma jëmb Silla ca la bokk ak Sërif Abdullahi ak mag ñu bari. Keroog bi Sëñ Abdou Lahad gënee àdduna, Sëriñ Touba wax leen ne leen jëmm ji damaa am ci moom yaakaar. Ku ne xam na ne yaakaar yi Sëriñ Touba du tas, ndax Sëñ Abdou Lahad moo wax ne kenn ku ne mën ngaa, kenn ku nekk yaakaar yi, kenn ku ne mën ngaa am sa kilifa di ko yaakaar muy bërëngu, nee na. Waaye nag nee na yaakaar yépp ci Sëriñ Touba lay yépp dëpp, maanaam yaakaar yépp ci jenn yaakaar yi murit ju jéggi Sëriñ Touba amul. Waaye nag murit yépp bi seen yaakaar dajee ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ci boppam moom moo wax ne Sëñ Abdou Lahad la am ci moom yaakaar. Kon murit Sëriñ Touba la ñu yaakaar, Sëriñ Touba moo yaakaar yi jaam ñi. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad ci boppam, Sëriñ Touba moom moo am yaakaar ci Sëñ Abdou Lahad, te loolu mooy dara ji jim ëndaale. Xam ngeen ne keroog bis bi mu gënee àddina ci njaareem muy Buqaatul Mubaaraka, Sëriñ Touba daf koo junj, ndax 1912 la ñëw njaareem, wax ne raamu masiri yi ilaa njurbel la daa lasasin la waaye noo sirra maa fi sayri maaraamu. Suñ xamoon sekkari bi may amee Jurbel, buñ xamoon sekkare ba ma fay amee, tubaab yi may yóbbu duñ ko sàkku. Secret boobee nag Sëñ Abdou Lahad mooy doomam jëfa njëkk a feeñ, ndax en 1912 la Sëriñ Touba ñëw njaareem, 13 en 1914 Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Moom nag bu nu jëlee cofeelam ci Sëriñ Touba, dafa mel ni Sëriñ Touba meloon ci digganteem ak boroomam. Cheikh Abdoul Bachir mooy nettali ci Minanu Baaxil Xadiim, nee na Sëriñ Touba bi muy ndaw demagut daara la dégg soxna Jaara di wax naan min daa bi saalihin xiyaamul layl. Bokk na ci jikkoy nit ñu baax ñi taxaw guddi na dinaa fi la. Nee na kullama janna laylu yaquum wa huwa lam yadxulil maktab. Nee na saa su guddi gi kukkee, saa su xaaju guddi jotee, Sëriñ Tuubaa day jóg taxaw di naafila guddaam guddeem yépp te demagut daara, xamagut lu ñuy wax. Nga xam ne tàmbali naa naafila te demagut daara booba, ndax dégg gi mu koy dégg ci soxna Jaar. Sëñ Abdou Lahad itam daa donn loolu ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo ko nettali Sëriñ Fallou Guèye. Da ko wan benn léget moom Sëñ Abdou Lahad, léget bu nekk ci mbaggam, ne ko Fallou Guèye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga léget bi lu ma ko yóbbi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bi may ndaw damaa teel a bëgg Sëriñ Tuubaa lool ci roy ko, te guddi gi damay gis sëñ bi day ŋàbbu làmp fatafoor di wër biir kër gi di jàng alxuraan.
Ŋàbbu làmp bi kaalaw. Nee na génn guddi jot, sëñ Abdou Lahad nee na ma jël mbalaat mi may sàngoo kaalawu kaala gu mel ne kaala ak sëñ bi. Nee na daal di jël ab làmp def ko ci pot, def ci mees, taal ko, ŋàbb ko. Nee na di yëkkati samay jéego, donte boobu samay jéego tollut ak jéegoy sëñ bi, maa ngi teg fu sëñ bi tegoon tànk, maa ngi fay jéem a teg sama tànk te xamaguma lu may wax, waaye maa ngi xaacu sama dënn di riir ngir roy Sëriñ Tuuba. Nee na mi may def noonu yëguma lu dul sama mbubb jàpp na ba tàmbulee lakk. Soxna Xëri Mbar mi nga xam ne mooy waajuru soxna Maymunatu moom Seexul Xadiim moo ma jot daal di may téye, xëpp sama loxo suuf, fay sama mbubb mi doon lakk ak sama loxo. Mu daal di moo tax danaa wax ne bu doon toon soxna Xëri Mbar benn loxo laay am. Kon Sëñ Abdou Lahad ku teel a bëgg Sëriñ Tuubaa la. Foofu mu àggoon nag ci bëgg sëriñ bi ba mësu koo yemale ak dara. Xam ngeen ne fi mu àggoon ci cofeel ci Sëriñ Tuubaa bind na ci lu bari. Wax na am na xasida goo xam ne bi muy sanc Daaru Rahmaan la ko bind. Wax ne aataytukal yawma bilan qitaaxi kulliyati yaa xaadimal mutaaxi. Wax Sëriñ Tuubaa ne ko jox naa la sama lépp. Te loolu ama jën sa sin la ko wayoon, mooy bi muy nekk Daaru Rahmaan la wax Sëriñ Tuubaa ne ko jox naa la sama lépp ci lu dul di joxe lenn di téye lenn. Te loolu dem na ba 1980 ba mu toog jotaayu Sëriñ Tuubaa, te moom moo waxoon ni nit ki waxi démbam da ngeen koy comparer ak jëfi tayam. Mu wax ne nit ki day jëfi démbam waxi tayam buñ ko xoolee ak jëf, buñ xoolee waxi démbam ak jëfi tayam ñuy benn, mënoo koo xàmmee nit a ngoog. Dem na ba 1980 mu door a wax ne billahi lasi laa ilaha illa huwa ayaati wa mamaati ak zakanaati wa harakaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mu ne loolu Sëriñ Tuubaa wax jox boroomam ak dundam ak dalam, ma ni defe naa ko noonu. Nga xool nag diggante bi mu ko waxee ak diggante boobu ni mu sore. Su ma bëggee tënk dëgg-dëgg, damay wax ne Sëñ Abdou Lahad ak may la, inaaya la, may la goo xam ne suñ borom da koo jox Seyxul Xadiim. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi, ci Gabon, ci Maayomba, di bind xasida gi mu tënkee wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ci xasida googu bi mu koy bind ci la ko suñ boroom xamal ne ko danaa la may jàmbaar joo xam ne lu mu xam dootu ko fàtte, te ci sa njaboot lay bokk. Kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. May googu kon Sëñ Abdou Lahad ak may la goo xam ne suñ boroom moo ko jox Sëriñ Tuubaa. May googu it moo tax bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee di dem gànnaar war a fay ji lim liggéeyoon, parce que daa wax ne liggéeyu géej gi bu ñu ko comparé ak liggéeyu gànnaar gi. Man sanna zayri xibba aami aksasi misla masiri rahsa aami jeysasi zabata kawnahu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil xumra lam yaku zayru aksasin siwal jaza. Dane bi may dem Gabon dama doon liggéey, waaye bi may dem Mauritanie damay fayu ji. Ba mu demee fee nag ñu wax ko fa may gi ñu koy may liggéey ba waxtu tuuse bong bi jot nag muy dem gànnaar. Moo tax mu defee ne bi muy dem gànnaar Sëñ Tuubaa daa woon ne foofu la sëñ Abdou Lahad di feeñe. Moo tax wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, Sëriñ Tuubaa ngi ko def, mi ngi ko binde gànnaar ca fa ñuy wax zahwatul maa'i ci xumaag. Bi muy bind xasida googu la koy junju, mooy bayit wi wax ne kaafa ani man maalahu kuf an ahad bi maali xëyri saaxa kulla man jaat. Sun borom doy loo na doy lool na ma moom mi nga xam ne kenn lëkku ko amul nawle ci jàmbaar joo xam ne su dikkee dana fi jële képp koy diingat. Bi maali xëyri saaxa kulla man jaat. Moo tax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee njaareem nag, xam ngeen ne weeru sawaal muy weeru kori wi mu gënee àdduna tolloog 23 fan yi, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa bëgg Sëriñ Tuubaa lool. Kenn mësta gis koo xam ne sa cofeel àgg na ci nit ki nga wax ne ñaanuma Yàlla sut ko aw fan. Sëñ Abdou Lahad moo wax Sëñ Abdou Fatah moom Sëriñ Falilu ne ko ñaanuma Yàlla dund lu ëpp li Sëriñ Tuubaa dund. Te Sëriñ Tuubaa ñi ngi ko àppaloon lekkum lañu àppaloon Sëriñ Tuubaa mooy 90 at. Sëriñ bi wàññi aw fanam 15 at.
Sëriñ Tuubaa la ñu xam ci ku wàññi, ku mas a wàññi aw fanam. Kenn ku ci ne li nga am ci fan xeeb nga ko. Sëriñ Tuubaa nag aw fanam wàññi na ci 15 at. Ne man damay jël lahum dund 75 at. Sëñ Abdou Lahad gëne àdduna bi muy am 13 at, sëriñ bi dellu ci boromam. Mu leer ko ni ko waajuram wii 75 at la dund. Mu ne ñaanuma Yàlla dund benn bis boo xam ne dama ko koy ëppale. Loolu bokk na ci yim wéet. Sëñ Abdou Lahad nag ku wéet la ci yu bari, ba ci turam wi lam naj'al lahu min qablu samiyan. Turam wi ni mu ci raare, nga xam ne mësunoo dégg ku ko njëkk a tudd, ni la raare ci mboolem ay jëfam. Sëñ Abdou Lahad ku raar la. Waaye xoola ñaan googu ni ko boromam nangule. En 1914 la gënee àdduna, génn àdduna 1989. 75 at yi mu ñaanoon moom la dund. Kon moo Sëriñ Tuubaa ñoo tolloo lu dund. Tax fi ne 75 at yooyu soo ko xoolee, jàmbaar yi ànd ak Sëriñ Tuubaa bari na ci ñoo xam ne ñoom lañ moom lañ dund. Mën naa cee lim sëñ Massamba Diop Sam. Sëñ Massamba Diop Sam 70 at la dund, te daa jox aw fanam Sayxul Xadim. Mën naa cee lim sëñ Jéeri waa daan sugu. Sëñ Jéeri waa daan, sëñ Ahmad Tasrif wax na ne li mu mage Sëriñ Tuubaa la ko jiitoo, kon 70 at la dund. Waaye mën naa cee lim Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, moom itam li ko Sëriñ Tuubaa magee la ko Sëriñ Tuubaa jiitoo, 70 at lañ dund. Sëñ Laat ñëw dund 75 at yoo xam ne lépp da koo jeexal ci Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne waajuram nga xam ne balsasin gi mu gane àdduna, boo xoolee xasida gi ci Sëriñ Tuubaa def tënke ko sawaalu balsasin, muy koritek balsas. Xasida googu Sëriñ Tuubaa nga ko tàmbalee ci saytu anna Allaha rabbil akramu wa anna abduhu nabihul mukarram. Boo demee ci biir xasida gi, sëriñ bi dem na ba ciy wax naan rafaani rafiu fawqal kurama bilaftixaarin bi munan lamtarima. Rafaani, Yàlla miy aji yëkkate ji yëkkati na ma. Ar rafiu mooy aji yëkkatee ji, fawqal kurama ci kaw nit ñu baax ñi la wax, ci kaw nit ñu baax ñépp suñu borom teg na ma ci seen kaw. Sëñ laat ci jamono bi Sëriñ Tuubaa ko nekkee ci daraja yi jamil, xam nga moom sax am na xasida gum tagg Sëriñ Tuubaa goo xam ne mi ngi ko tënkee yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnuka indi muksiril fawaidi. Xasida googu bayit wi bayitu Sëriñ Tuubaa la, waaye Sëriñ Laat daa jël bayit wi tënk ko di jël par araf di ci tagg Sëriñ Tuubaa. Bayit wu njëkk wi ma nga ciy junj li ma wax, dane yaaman bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Yow mi nga xam ne yow Sayxul Xadim, yow mi nga xam ne dangaa nekk di Abdul Jalil, di jëfandikoo suñ borom ci ak màggam, di ko liggéeyal, di jëfandikoo moom ci jalaal, ba mujj nga wëlbatiku di Abdul Jamil, muy léegi ngay liggéeyal suñ borom ci ab taaram, mu fay la, mu lay fay. Ci sa njëlbeenu ko Abdul Jamil nag gi nga nekk Abdul Jamil, ma ñëw ci àdduna, maa ngi lay seereel ne man Abdul Ahad, yow Seexul Xadim, yow rekk yaay sama teraanga. Yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Maa ngi lay seereel na it jéemu maa xam lu benn araf bu dul nu ma la liggéeyale ba làq sa ngërëm. Daal di wax ne ca biir xasida ga ma ngi cay wax naan wuddi wa shawqi wal mahabbatu kulluha wajjahtuha lakka yaa imaaman yukramu. Sama ngéejoo, wuddi dañ koy firee baat bi ngéejoo mooy cofeel goo xam ne goo gëmewut la. Wa shawqi wala cofeel gi ma mos ba xam lim doon, wal mahabbatu kulluha wala cofeel gi nga xam ne Yàlla mooy moom lay neex mu teg ko nit, ni cofeel gi Ababacar Siddiq meloon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala cofeel gu mel ne gi Seex Ibrahima Fall Babul Muridin meloon ci Sëriñ Tuuba. Mu ne ko cofeel yooyu yëpp dajale naa la ko, jébbal la ko. Kon moom Sëñ Abdou Lahad dafa feesoon dell ci bëgg Sëriñ Tuuba. Moo tax soo xoolee sëriñ bi bi muy ñëw Jolof di bind xasida gi mu tënke laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahim, ba aaya bi jeex.
Xasida googu way mi ngi tolloog 120. Loolu mooy tolloog turam, mooy turu Abdul Ahad. Nga xam ne boo demee ci biir xasida gi, Sëriñ Tuubaa am na ci bayit woo xam ne junj na ci turu Sëñ Abdul Ahad bi, mooy bayit wi muy wax ne aw si bi rabbiya. Aw si boo jëlee ayin gi ak bi rabbiya, baaw bi rabbiya gi, waawal waaxidu nga jël deel gi mooy Abdul Ahad. Aw si bi rabbiya waawal waaxidul ahad minal lahiini kafaani sarra man jaadu. Nga xam ne moo tax bi mu ñëwee njaarim, Sëriñ Tuubaa dafa wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko bi muy gëne àdduna moom sëñ Abdul Ahad indaale na darajey Seydina Isa ibnu Maryam. Daal di koy wax ne ko it na nga dem ba ci nopp ndeyjooram nga jàng xasida fusti bi sarfil hasanaat ñetti yoon. Sëñ Mat Lamin Jóob jàng xasida fusti bi sarfil hasanaat ñetti yoon ci nopp sëñ Abdul Ahad. Sëriñ Tuubaa itam wax ne turam wi ku ko man daxalal jannat bi xayri hisaab, ku man tur wi da nga tàbbi àjjana te kenn du la hisaab. Kon wax nañ ne waxtu wi jot na, noo ngi jégalu bu baax ndax waxtaan wi ni ma ko bëggoon a nose ak yéene ji ma ci amoon ak ni ma ko waajale woon bind ko mu jut mën a nekk. Bëggoon naa indi tuuti ci soxna Mariama Jaxate ngir soññ ci soxna yi, ndax ñoom it dañ cee am wàll ci jikkoom ngir ñu roy ko, parce que soxna Mariama Jaxate mi wayjuru Sëñ Abdul Ahad, soxna yi na ngeen xam ne 2300 23 at la dund ci àddina, waaye bàyyi na fi Sëñ Abdul Ahad, bàyyi na fi Sëriñ Souhaïbou. Kon gàtt maanaam doon ndaw wërta tee góorgóorlu, te it yàlla lim lay may dëgg dëgg sax bu lay may ci ndaw la lay may. 2300 la soxna si dund, te it bi muy joxe bakkanam it da koo jox Sëriñ Touba. Moo tax sëriñ bi bu masaana dégg ku jàng xasida gii ma wax muy xasida fusti bi sarfil hasanaat sayidatan li muhsinaat, Sëriñ Abdou Karim Touré nee na nit jàng na ko, Sëriñ Touba ne Mariama moomee gënul sama Mariama Jaxate mi. Kon loola ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Noo ngi sant ñëpp, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rabbi karimun wasi'un wa yufaddilu.